Waaw gars yi, man maa ngi bëgg a waaru nag quoi, vraiment. Non, Jolof Jolof moom munoo wax te bàyyi ba ca des. Mais pour les cas là, les maisons de presse, je ne sais pas, xaw ma nu mu demee noonu. Mais gars yi ñu ngi leen di wax naan ay waxu impôt, ñi di wax naan ay nañ leen ko baal ak maa ngi taxaw xaar ba kenn ne nañ leen ko baal. Impôt nekkul lu ñuy baale, dañu waxante dëgg. Man mii di liggéey dañ may dagg, xam nga, te loolu c'est automatique. Est-ce que comprendre? Impôt, képp ku liggéey dañ loo koy dagg, te loolu c'est automatique. Yéen ñu ne leen kaay leen fay impôt, ngeen naan noonu nañ leen ko baal. Kon ñun ñuy liggéey nu ñuy def ñun? Kon impôt amul lu ñuy baale, nañ ko wax te dee. Mais nag am naa ci yaakaar, parce que yaakaar naa ne premier ministre Ousmane Sonko dina ci jël lu mot ay matukaay yu mot sëkk, parce que kon moom mi moo demoon ba déposer plainte collègue am bu mu bokkaloon liggéey, parce que dafa defoon ñu njuuj njaaj. Xam nga ne kon yéen ñi